Bu ngeen xoolee tamit quartier général bu Pape Cheikh Diallo, dalaloon nañ fa Ousmane Sonko. Kooku di Binta Diallo mu ngi fa woon, kooku di Ndoye Bane mu ngi fa woon, ak beneen oustaz bi fa nekkoon. Waaye mu mel ni ki ñoom ñëpp seeni laajte yi nga xam ne jëmale woon nañ ko ci Ousmane Sonko, laajte yooyu dafa bokkoon ci laajte yoo xamante ni pour di ko jéem a pëtaxal la, ndax ñu ci bëri ci presse bi wala yenn chroniqueurs yi dañ doon liggéeyal ak régime bi fi nekkoon. Ba suñu gisee ne adversaire régime boobu nga, dañ lay bëgg a diaboliser, waaye dañ lay bëgg a jaxase ak askan bi, waaye dañ lay bëgg a pëtaxal. Mu mel ni ki nag yooyu yëpp nag Ousmane Sonko da koo jéggi, waaye daf leen a mujj humilier ci li nga xamante ni mooy plateau boobee. Mu mel ni ki ñoom ñu bari ci ñoom dañoo am problème boobu muy haine bu ñu amal Ousmane Sonko. Loolu nag moom la ñu jàpp ne moo indi li nga xamante ni moom mooy haine bi. Waaye du ñu def leen rek lu dul dañuy ànd ñu dem déglu ci benn extrait boo xam ne rek kooku di Ousmane Sonko amaloon na ko ak Babacar Fall ci invitation boobu nga xamante ni mu ngi xew woon fële ca fi nga xam ne rek moo nekkoon RFM matin. Babacar Fall ginnaaw ba mu fa dalalee ki nga xam ni moo nekkoon Ousmane Sonko, wala sax balaa ñuy waaw ñu ci Ousmane Sonko. Kon su ko defee rek dañuy ñëw ñu ànd ñu dem déglu ji rek li nga xam ni moom mooy vidéo boobu noonu nga xam ni rek ñu dem seeta ji rek li nga xam ni wala bale boobu nañ dem ñu xooli ji bi nga xamante ni moo indi coow li démb la woon, muy Babacar Fall bi mu dalalee ki nga xam ni moo nekkoon Mamadou Ibra Kane. Am na ay wax yoo xamante ni wax na ko fa, te loolu wër na ci li nga xam ne moom mooy internet bi. Su ko defee nag dañuy ànd ñu dem déglu ji li nga xamante ni moom mooy vidéo boobu ci Khalil TV, Khalilulaay xaritu Yàlla gi moo leen koy dig.
Yoon doxal réew dans tous les domaines. Malheureusement nag, ñetti alternance politique yi fi am yëpp, ak président Abdoulaye Wade, ak président Macky Sall, ak président Diomaye, mu ngi mel ni mooy continuer di wéy. Te loolu vraiment dañ koy ñaawlu. Du liberté d'opinion rek moo am problème fu mu nekk nii, liberté de la presse également am na problème. Te ñun dañu am constitution bu nga xam ne dafa dëgëral les libertés fondamentales. Dañu am gis-gis pour ni Sénégal di war a doxee. Donc dañu war a mën a bàyyi tey mu loolu continuer. Bu président de la République juumee ci TVA wala bu président de la République juumee ci patrimoine am, que ñun presse bi, citoyen sénégalais, ñu mun ci prononcer wu. Te loolu dafay avancer loo réew.
Du presse ñu dem négocier am moratoire.
Oui, non, mais c'est-à-dire que bu ñu la poser yenn conditions yi, mais conditions yi, elles sont inacceptables. Par exemple, dafa am lu ñuy wooyee taxation d'office. Bu ñu la tegee yenn somme yi, c'est que dañu bëgg nga bañ a fay, ñu nga gën a am ay problème. Te luy problème mooy ñun suñu l'impôt, ñun ñëpp dañuy déposer lu ñuy wooyee état financier. Chaque année dañuy déposer état financier. Donc l'impôt moo ñu gën a xam la situation exacte de chaque entreprise de presse. Nga teg ko ay daan yi nga xam ne mënu ko fay, c'est que boobu vraiment da nga bëgg a nax sal.
Xëy na am ngeen ci yaakaar, waaye ñun de amuñ ci benn yaakaar. Rendi gi Ousmane Sonko bëgg a rendi média yi, coxorte googu ànd ci doxalinu média yi, ñu ngi koy seetaan, xool fu muy mujjee. Jërëjëf Mamadou Ibra Kane, jërëjëf Georges, jërëjëf.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon ñun ñoo ko bokk ñu déggandoor. Mu mel ni ki ne kàddu yi ñu bëri ci askan bi nga xam ne dégg nañ ko, indil na leen jàqare. Moo tax ñuy laajte Babacar Fall ndax opposant la wala ndax ennemi la. Ndax dama xam ne journaliste bu fekkente ne da nga nekk journaliste bu professionnel di liggéey ci liggéeyu professionnalisme, yaakaar naa da nga war a nekk koo xamante ni wuruñ laa ràññaale ci askan bi ne yow fii nga fare wala fële nga fare. Da nga war a nekk koo xam ni saa booy wax askan bi dañoo war a gis seen bopp ci li nga xam ne moom ngay wax. Waaye boo xoolee Babacar Fall, chaque émission après bu koy jëmale ci waa Pastef ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Ousmane Sonko, da ngay jàpp ne daf leen a ameel haine, ba day mel ni daf leen a rayal seen taaw, wala dafa nangu seen gel, wala dafa nangu seen jabar. Noonu nga koy mën a jàppee, ndax li ko waral mooy yenn façon ennemi, waxu ennemi yi, maanaam yenn haine yi, soo ko jàppalee nit ki rek dafa mel ni ki daf laa def lu rëy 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 rëy. Te nag Sonko defu leen dara. Moo tax Sonko dafa mujjoon am problème sax di laajte lan la leen, lan la def opposition bi. Te loolu ci campagne bi la woon. Waaye dafa mel ni que Ousmane Sonko wax jooju sax gën naa yaatu comme moom ni mu ko gisee, ndax waroon nañu koo gën a yaatal sax ba ci yenn chroniqueurs yi, waaye yenn journalistes yi, lan la leen Ousmane Sonko def ba tax ñu amal ko haine? Loolu problème bu jar a laajte la. Man nag sama xalaat bu gàtt bokkul ci lenn nag, rombul ci lenn lu dul li nga xam ni moom mooy li nga xamante ni dox na ci, parce que boo xoolee lu mel ni Binta Diallo day wax ne Ousmane Sonko mooy kan ba munta ñëw jàkkaarloog journalistes yi ci li nga xam ne mooy plateau yi. Te contraire bi la, Ousmane Sonko dafa yàgg di dem ci li nga xam ne mooy plateau télévision yi di fa def ay débat, ndax nit la koo xam ne ku bëgg débat la. Mais nag yenn façon journalistes yi, su fekkente ne da nga jàkkaarloog ñoom, Li nekk l'essentiel duñu ko wax, waaye dañuy dem nekk si yu ñàkk fayda yu terre à terre yoo xamante ni jëriñul leen ñoom, jëriñul yow mi nga xam ne moo la ñu invité, waaye jëriñul Sénégalais yi nga xam ne moom moo tax ñoom ñoo tax ñuy def. Su ko defee loolu du am benn intérêt pour yow nga bàyyi sa temps bépp dem di toog seen plateau, ñu lay wax ay waxi kasaw kasaw ak wax yu ñàkk fayda. Fulla googu ak fayda googu nag Ousmane Sonko da koo am ak ñu bëri ci waa Pastef, moo waral Ousmane Sonko mujj gi nangootu dem ci plateau télévision yi, ginnaaw ba nga xamante ni nag ñu bëri si ñoom ñu ngi ko doon xeex, nanguwuñu koo dalal. Mais biñu demee ba gis nag seen intérêt ci moom, ñu bëgg koo dalal, Ousmane Sonko lànk loolu, nangootu ko nag, parce que nag wax dëgg nag sama bopp ma gënal du bañ naa la gu ma di gis. Mu mel ni kon loolu fulla ak fayda lañ gis ak mat ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, waaye ci xam-xam bu mag ba saa bu ko gars yi bëggee pëtaxal duñu ko mën a pëtaxal, waaye dafay mujj sax mu humilier leen moom mi nga xamante ni rek moom.